Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Tey nag ñoo ngi fii NGB koñu Boy Dakar, jël si ko muy waajal combat am le 27 juillet samedi, si digganteem ak Valdo bu Pikine, Valdo bu Bul Faale. Mu nekk combat bu neex, grand contre petit, ba tey di wéy di continuer. Assane Ndiaye Baol Production di féete 20 ans am, dugalaat ci Boy Dakar. Bu ci dugalee Boy Dakar nag, c'est normal, parce que ba muy débuté ba tey combat mi ëpp bokk nañ ci ñi ko tëgg ak Dieye Production. Ndakaaru nga voyagé woon dem dellu si, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet di ginnaaw signature bi nga xam ne def nga ko sa adversaire.
Bisimilah, auzubillah mina sheytaan rajim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa NGB bi yëpp, di sant ñoo xamante ne dama toog ak ñoo xam ne dama dëkk ak ñoom te dara ñaaw si. Di leen sant ku si mel ni Cheikh Dolly, ah ñoom Alkayda, ñoom Khadim, ñoom Badou, ah ñoom Petit, ñoom Mo. Gars yi bàyyiwuma leen, waaw. Gars yi bàyyiwuma ñëpp. Waaw, ñëpp daal, képp koo xamante ne mu ngi bëggee Boy Dakar rek, maa ngi lay bëggee, di bëggee xale yu ndaw yi tamit, tout tànk yi tamit maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit Pa Abdou Boy nga xamante ne day sonn si man. Di jël otom di ma ko jox may dox samay parcours. Di sant tamit Papa Jaxate ñi cee, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di gërëm sama doom day Jili Karaña depuis Italie. Kooku tamit xam nga moo tax ma dem Maroc entraîné yi ak yaayam Awa Diallo ak papam Boy Naar. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm Maykor tamit, Maykor douanier, sama waay la. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, aw ma fayam. Yàlla mi yor fay, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Si barke Seydina Mohamed ak mboolem jullit.
Amiin.
Waaw.
Naka wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi waaj daal comme ni ñu doon waajee rek, mais gars yi dañoo pare nañ. Instant yii nii ticket la ñuy xaar ñu ñëw, ñu presque jënd nañ lépp. Waaw, dañuy ñëw rek jox gars yi ñu dem stade, yëngal stade, ma daan adversaire bi jël bu gaaw. Ñu ñibbi si quoi, parce que ñaar tali instant dafa soxla. Parce que fan yëpp dañoo nekkoon si ay naqar, mooy boo yoo xamante ne dañoo demoon bëri ji. Ñu perte, di leen encouragé bu baax a baax, ku si mel ni Zumbu, Yamaha ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne dañoo ñàkkoon. Ñoo xam ne ñàkkuñu tamit, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Ok, nga voyagé woon Maroc, c'est la première fois ngay voyagé ci carrière bi di waajali combat. Lan moo ko waraloon voyage bi?
Waaw, lu ko waral rek mooy dañ fa waroon dem pour gën a yokk doole, yokk masse, yokk tamit xam-xam. Ak suñu adversaire tamit bu ñuy bëreel moo tax ñu gën a dem, parce que suñu poids bi dafa amoon différence. Loolu moo tax ñu dem pour ñu mun ñoo tàggat ba ñu mun ko tenir, pour Yàlla mun ñu see may ndam. Loolu moo taxoon ñu dem.
Lan nga ëpp loo liggéey foofu bi nga voyagé?
Doole ak endurance. Waaw. Waaw, loolu daal liggéey naa ko ak technique yoo xamante ne macha Allah daal. Waaw, di gërëm waa Maroc bu baax a baax a baax a baax. Ku su mel ni coach Walid, Badr Manuel, coach Seexu, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ak manager bi tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw.
Bi nga ñibbisee aussi tamit, lan nga sentir ci sa bopp?
Waaw, lu ma sentir Lu ma sentir sama bopp musuma ko sentir.
par rapport ak bi ngay dem. Macha Allah.
Waaw, musuma ko sentir, mais dañuy sant Yàlla rek. Waaw. Encore tamit di santaat jiili bu baax a baax, parce que tey jii su ma demee Maroc rek moom la. Waaw, kooku aw ma fayam.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na signé contrat incha Allah club yu mag a mag yi.
Amin, Ok, nga am adversaire bu fi ñëpp bàyyi nag, ku def drapeau chef de l'état comme ni nga ko waxee, comme yow tamit def nga drapeau chef de l'état.
si barke Seydina Mohamed.
Arène aussi tamit, bu ma juumul benn défaite la am si làmb, muy bu ko Garga de daan.
Waaw.
Lan moo la dugal ci Valdo?
Waaw, Valdo mun naa wax ne benn côté ñaax adversaire. Comme moom ni mu doon ñaaxee adversaire. Comme que maanaam moom yëpp lamb mooy suñu liggéey, mooy suñu métier. Moo tax ñu mun a ñu jóg pour bëre suñu biir. Waaw, parce que suñu bëree suñu biir rek lamb du am. Waaw, loolu moo tax. Waaw, mais bokkuñu yoon.
Nan la combat bi taxawee?
Combat bi Boucher. Combat bi narutoon taxaw. Mais Boucher moo si dox, Boucher Ketchup.
Boucher Ketchup.
Ñëw ba sama koñ fii nii, mu dox si wax si.
Tey Boucher.
Si jour boobu noonu la taxaw.
Macha Allah.
Si lañ yónnee avance bi, combat bi taxaw.
Mais nag am nga fit de, ki fi ñëpp bàyyi nga jël ko.
Waaw, Man tam dañu ma fee bàyyi.
ay Ndakaaru. Waaw, yéen a bokk kaa de.
Waaw, ñoo bokk kaa, ñaari kaa yooyu noonu dañoo seet kan moo mën a diriger kaa bi.
Mais bii benn révélation la, bee benn grand frère la bu am fu mu nekk.
Waaw, grand frère bi day xaar xale bi ñëw rek mu jàll. Loolu la rek.
Xam nga Valdo?
Xam naa ko bu baax, dama ko doon supporter comme ni ma ko waxee woon démb signature bi. Dama ko doon supporter, grand frère la te du ma ko mus a dépassé. Mais heure signature su jotee dañuy def lu ñuy def li def lu ñu war li, parce que dañoo signé contrat. Lépp lu war si combat bi dinañ ko def. Waaw, mais du ma ko dépassé, mais combat bi arbitre sifflé moom mooy respect jeex na fa.
Respect jeex na.
Waaw, respect jeex na fa.
Est-ce que xam nga ci kaw ki nga jëm kon?
Waaw, bu baax. Calculé wu ma ko sax. Waaw, maanaam si wàllum bëre dàquma bëre, si wàllum xeex dàquma xeex.
Moom Valdo.
Waaw.
Gisee daan nga dernier combat mook Caat bu Waalo.
Mook Caat bu Waalo seetaan naa ko. Mais man Yàlla dafa def ma am xam-xamu bëre, xam-xamu bëre.
Ëppale wu ma ko, donte moo ma jiitu si làmb, ëppale wu ma ko. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, danañ utiliser loolu ba am ci ndam.
Bu ngeen weccoo bëre, nga yaakaar lan moo fay xew?
Maay daan.
Teg teggi.
Maay daan.
Bu ngeen xeexee?
Ma dóor ko mu daanu.
Looy wax ni Ndakaaru jël jóob yow.
Barki Yàlla, foofu ma sax, wallahi al azim.
Lan moo nekk si yow lu nekkul si Valdo?
Valdo ñemewul.
Kan?
Valdo.
Non, wax boobu moom sakk na la sa sakk na la sa batterie.
Valdo ñemewul. Su bëggee ñu taxaw ñu xeex 5 minutes, dernière 5 minutes ñu ñëw mbapat ko.
Da ngay bataay wala da ngay dëggal?
Damay dëggal. Man awma dara loo xamante ne damay nekk fi di tricher. Man kenn xamee wu ma tricher. Man sama combat yëpp dafa métti.
Waaw.
Sama jëlee combat ñu ne Boy Dakar waroo woon jël kii.
Maa fekkee.
Loolu moo ma dalaat si kii. Waaw, ñu waroo ko woon jël, moo la ëpp doole. Commentaire yëpp moo la ëpp doole la ñuy dégg.
Ok.
Boy Dakar bi sumee ko ba dongali, arbitre sifflé, wallahi azim, dama koy jàpp daan ko.
Mais loolu lan la lay def nga jël adversaire ñu ne moo la mën, moo la ëpp doole, da nga war a na teggi, lan lay def si yow?
Dama ko taamu.
Mais nag yaa ngi ko doon tàmmee ay Anaconda, ay Gàkku de, ay gars yi bokkut ak bii de, ay caat bu Waalo bokkut ak bii de.
Mais bii du yooyu.
Waaw, bii moom du yooyu. Xaw ma ci ban côté nga koy waxee, mais bii du yooyu de.
Waaw, voilà. Bii du yooyu noonu, parce que arbitre day sifflé, ma def lu may def li dem sama yoon, parce que dañ ma yónni yàqamti ma.
Kon dañu tamati la.
NGB moo soxla.
Ma ne kon ñu tamati la de. Valdo mi Valdo am na doole de, macha Allah.
Amul benn problème. Billahi dama koy daan.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ok, le 20 ans, 20 ans de Baol Production, lan nga ciy wax?
Waaw, di ci woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Gën a def promotion bi, 20 ans de Baol yi nga xamante ne daf ko def, dugal ci ay jeunes yoo xamante ne dañoo am talent.
Ay combat yu cher.
Waaw, ay combat yu neex. Vraiment dañ leen di remercier, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Gis nañ tamit promoteur yi ñu ngi koy ñëw taxawoo, ñu ngi koy gën a appuyer, gën a def promotion bi. Ah, sponsor yi tamit suñu mënee yokk ñu yokku.
Waaw.
Waaw, ñoom tamit ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom tamit xam nga ñu ngi ciy béy seen waar. Waaw.
Kan mooy kan ngeen di drapeau, kan ngeen di bëre?
Waaw, aussi tamit drapeau bi drapeau Badara Gadiaga la.
Badara Gadiaga benn.
Waaw, dëkk te mu dëkk si gox bi. Dëkk Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, HLM.
Ah, loolu
Waaw, Badara Gadiaga tamit amuñu fayam, ñoo ngi koy remercier, ñoo ngi koy woo si combat bi tamit bu baax a baax a baax. Donte moom lañ tuddee drapeau bi, mais ñoo ngi koy woo mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Parce que am na dafa am ndaw yoo xamante ne xam nga seen loxo jotul seen gannaaw, te dañoo soxla ay billets. Ñoo jàpp si billets yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Combat bi demi final final la wala? Man de gis naa ci ay kii yu garaaw de.
Bii nii final la.
Final ngay bëre.
Final laay bëre, parce que instant yii nii ku def 13 combats, benn défaite par décision arbitre, yaakaar naa ne egg na fenn si làmb quoi.
Mais nag il est temps, parce que buñ xoolee sa palmarès par rapport ak xale yii nekk ci làmb ñu leen di fay ay millions.
Waaw.
Te da ngay mobiliser. Bu njëkk loolu lan doon wax, mais sa dernier combat yi da ngay mobiliser. Lan nga xalaat ne mooy problème? Parce que ku daan Modou Yacine, daan Junior, daan xale ba Tmax, daan bon booy, daan teg, daan Baytin Junior, daan Anaconda, daan Giro Seras, daan Tigo xaritu yaayam, daan caat bu Waalo. Booy yow jeexal nga booy de.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek. Lenn rek mooy problème.
Yow mi toog yaa daan booy yi nii.
Waaw, loolu problème boobu, xam nga ban problème lañ ci am.
Waaw.
Mooy booy dañ ma ñemewul. Loolu moo tax ma jël Valdo.
Booy dan la.
Dañ ma ñemewul.
Booy ragalul la de.
Billaay wallaay, beneen avance su ñëwee, muy Gaston Production, muy Alburax, léegi léegi ma encaissé ko, mu xool ban booy buy bandi bandi lu fii nii, buy balballu, ma jël Barki Yàlla, Gaston Production bëgg naa leen bërël, nañ ma jox avance léegi léegi, benn booy boo xamante ne dañ koy coow ci làmb ji.
Ci booy yi fi nekk nii.
Ma freiné ko.
Te nga sàq mi lii nga Seex ba pare. Booy
Lii sax xami naa ko ba pare, lii rees na ak jàmm. Beneen avance lañ soxla léegi léegi, barki Alxuraan, beneen avance laa soxla. Wóor na Yàlla.
Booy yi nekk si làmb ji balballu nga ne dañoo ragal Boy Dakar.
Dañ ma ragal, nañ ma jël, duñ ma dañ may teggi de.
Est-ce que mën ngaa confirmer la 27 ba pare?
Choisiral ban adversaire nga bëgg, balaa booba ma wax la, ñu confirmer ko, ñu joxaan ma beneen avance.
Booy yi fi nekk ay sa morom yi ñu ngi ami combat, parce que bu dee ay ñoom Talfa am nañ, ay ñoom Pokola am nañ, Liss Ndiago ñu ngi wax combat Mor Kankang, waaw.
Ñetti avance dafa xew, n'est-ce pas? Ñetti avance dafa xew.
Waaw.
Nañ ma jox benn avance.
Waaw, ñooñu de ñi ma wax de say morom lañ.
Combat sur combat sur combat. Combat sur combat. Xam nga tubaab yi dañuy signé trois combats si benn saison, nañ ko def noonu.
Man de combat bi may xalaat bis bu amee, Boy Dakar Pambaay.
Déggoo ma ne dañ ma fay moonin, amul ku may ragal si làmb ji.
Combat boobu may xalaat bis bu amee, lambi jinne la de.
Na avance bi ñëw léegi léegi.
Ah.
Billaay wallaay.
Jëla yow, gesul ma boy, wax leen ci kaw, mi ngi dem ci micro bi.
Léegi léegi avance su ñëwee ma jël ko.
Ey, ñemewu leen ko.
Billaay.
Pambay doo dërëm laa la wax, lekk sa avance.
Pambaay jinne la.
Bii la baron la de, bii la baron la, la baron. Booy di cali cali ci làmb ji ay tapet lañ. Bu ñu la tapet nooy.
Booy seen yaram tàng na de booy.
Jël ko.
Ok, am na solo, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Ndakaaru, xam naa ne bii mooy première partie bi, war nañoo ànd ak yow Sall, parce que 20 ans de Baol Production moom, ñun ñëpp ñooy def ñëw def suñ participation.
Incha Allah.
Parce que Assane, suñ diggante moom yàgg na trop. Lan ngay tàggoo ak ñan ngay woo?
Waaw, di remercier gars yi yëpp, comme lu ma koy waxee rek, di remercier suñu grand Dev tamit. Nga xamante dafa yàgg jàpp suñu combat.
Kan?
Suñu grand Dev.
Dev Live.
Waaw, non, Dev mu ngi nii. Waaw.
Ah, Dev.
Waaw.
Ndagam.
Waaw, borom Italie.
Dev Lépp jàmm.
Waaw, moom dafa yàgg jàpp suñu combat.
Macha Allah.
Wóor na Yàlla.
Grand Dev.
Comme ñu ngi koy remercier ak grand frère am. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm tamit, xam nga, ku si mel ni Ibrahima Thiam, secrétaire d'État. Alioune Sy, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ku si mel ni Abdou, Pa Abdou Boy. Encore une fois maa ngi lay sant, di la gërëm bu baax a baax, Pa Abdou Boy. Aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, Badara Gadiaga, maa ngi koy sant, maa ngi koy woo si combat bi aussi. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ku si mel ni suñu yaay Ndeye Saly Diop Dieng, ñoo ngi koy sant. Kooku moom yàgg noo ñoo jàppale, suñu yaay Ndeye Saly Diop Dieng. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Jili Karagna ak yaayam Awa Diallo ak papam Boy Naar, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Aw ma seen fay, ñooñu noonu seen conseil, ah, di ma wax fan laay teg sama tànk ak lu ma war a def yëpp, ñoom ma siy jàppale. Xam nga, ñooñu aw ma seen fay. Di gërëm aussi tamit sama famille yëpp maa leen di gërëm, su mel ni sama yaay, sama papa, sama rakk yi yëpp, aw ma seen fay. Waaw, di gërëm tamit waa Maroc. Di gërëm waa Maroc bu baax a baax a baax, ku su mel ni Ousmane fu ma nekkoon ak Bigué jabaram, maa ngi koy sant di ko gërëm, ak Ndey ak Daniel, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Moussa Sarr depuis États-Unis, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, Mbarka Jara sama cousine, waaw, depuis Espagne comme tamit maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, Papa Diawara transitaire, maa ngi koy woo si combat bi, mu jàpp ci bu baax. Papa, cinq bloc laa la sas, cinq bloc nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Maykor douanier, maa ngi koy woo si combat bi. Maykor, combat bi sa combat la, waaw, teg naa ko sa loxo. Waaw, di woo tamit waa suufu hôtel ba, maa leen di woo bu baax a baax. Suufu hôtel ba, bàyyiwuma kenn. Waaw, Babsu Home Art moom tamit aw ma fayam, baas boo xamante ne bu ñu takk fii rek moom moo ko defar, ak ay yére t-shirt yoo xamante ne moo koy defar. Waaw, Babsu Home Art, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Abakara.
Waaw, Abakara maa ngi koy woo si combat bi. Waaw, Abakara gisaguma la ba léegi nag.
Eh, Abakara ñëwal.
Abakara ñëwal ci gox bi nga dëkk.
Waaw,
da nga bëgg nga ñëw jàppale jeunes yi bu baax a baax a baax. Ñëwal jàppale waa koñu, waaw, waa secteur bi. Waaw, ñu ñëpp ñëw. Di woo lapin yëpp si combat bi ak nante yi, maa leen di woo, bàyyiwuma kenn. Ndakaaru bi yëpp, Fass, Colobane, benn tali, Grand Dakar, ñaari tali, HLM, Grand Yoff. Waaw, mafia dëgër der bi maa leen di woo. Waa Kër Massar, waa Pikine tamit maa leen di woo bu baax a baax, mafia Pikine bi. Bàyyiwuma leen. Waaw, waa Yëmbal tamit, waa koñu Diop 2, am naa fa ay supporters, maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Macha Allah.
Mafia soble bu ñorul bi, Cheikh Dolly moo koy diriger. Soble bu ñorul bi, waaw, amul arrêt. Waaw, noonu la demee nag.
Macha Allah.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais noonu Ndakaaru lan dalaloon tey fii ci NGB, mbokk yi. Di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.